Bokk na ci plateforme yi nga xam moo gën a inclusive, maanaam la mu dajale ci ay kuréel dafa bari jëm ci li nga xam ne représentation bi ci société civile surtout am, te am na pàcc boo xam ne l'opposition bi tam lañ ko jagleel. Donc damay jàpp ni liggéey gu ñu liggéey dina am solo pour que ñuy am toujours transparence li nga xam ne moo jëm ci industrie extractive yi. Waaye nag panel de haut niveau la ñu wax, te panel de haut niveau lii kii nga xam ne moo jiite coalition Publiez ce que vous payez wax dafa am solo, parce que booy xool tey jii région de Thiès, nga jël département de Tivaouane, lu fa nekk ci industrie extractive, wala nga jël Sabodala dans la région de Kédougou, lañ fay exploiter or boobu ba léegi. Te itam loolu dafa war a am répercussion positive ci li nga xam moo di population yi, jëm ci changement structurel bu jëm ci wàllu environnement lié à l'habitat, jëm ci accès véritablement à la santé bu gën a amélioré, jëm ci accès à l'éducation bu gën a amélioré. Waaye da ngay gis ni tund yooyu mooy tund yu gën a ndóol, wala bokk ndóol bi da nga ko fay gis te mu leer nañ. Ma jàpp ni nag ci fànn woowu industrie fay liggéey ak ITIE bi ak gouvernement bi war nañoo wut ay pexe yoo xam ne effectivement fa ñuy def ay exploitation te alal gu bari di fa génn itam, ña fa dëkk war see gën a mën a gis seen bopp. Nu ma ko waag yàggee di wax, souvent damay dégg ñu ne responsabilité sociale d'entreprise, ñu ne branché nañu robinet, wala tabax nañu miiru école bu daanu, wala may nañu jigéen ñi financement wu 500. Donc dama ne loolu néew na loolu. Il faut quand même que ñu am si li nga xam moo di transformation par rapport ak li nga xam ne mooy regard posé si ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di extraire li nga xam ne moo di alal gi nga xam ne askan wee ko moom. Parce que référendum dafa ne les industries, les ressources naturelles appartiennent au peuple. Donc de ce point de vue-là, il faut quand même que ñu changer de paradigme jëm si li nga xam ne mooy soxal transformer radicalement le visage dëkk yi nga xam ne industrie yi foofu la ñu nekk tey di liggéey ay centaines de milliards annuellement, te amaana boo demee si askan wa la ñuy ndekkee dañ koy wut, amaana bu ñu reeree duñu añ, te loolu war na mën a soppeeku.
Mi ngoog Léopold Tamba, muy plaidoyer bu Publier ce que vous payez def ci woo kilifa yi, surtout État bu Sénégal, yéen it ci ay zones yi nga xam ne fa la ñuy daal di jëfandikoo sunu ay ressources naturelles, askan wa fa dëkk ñu mën cee gis seen bopp.
Parce que loolu lu yàgg la, c'est vrai ne que jusqu'à présent boo xoolee ba léegi lañ la woon démb mooy ñëw ba léegi. Peut-être que su amee benn évolution, évolution bu ndaw lay demee, mais léegi je crois savoir ne que peut-être que jël nañu la mesure des choses pour ne nañu jéem a jiboo waxtaan ba pare xool yan perspective yoo xam ne qui s'offre à nous avec li nga xam ne moo nekk ci suñuy suuf, ñu xool naka lañ ko war a mun a exploiter, ñu jël dem jël aussi di ko jaayee bitim réew, parce que da di loo xam ne askan wee ko moom. Donc dañ cee war a mun a tëral benn stratégie boo xam ne ñëpp a ciy gis seen bopp. Am na ñoo xam ne comme ni ko Mbow waxee, nekk nañu ci ay zones yoo xam ne am na fa ay maanaam usine d'extraction yoo xam ne yenn maanaam xeetu baax baax ñu nga ci suuf, mais ba léegi exploité wuñu ko. Ça veut dire ne que donc ba léegi dafa de amatul avancement yoo xam ne yi ñu doon xaar. Mais jot na nag ñu mën a toog ñu xool xam naka la ñu war a mën a def ba pare li nga xam ne moom la ñu Yàlla sédd, ñu xool naka lañ ko mën a defaree ba di ko jaay bitim réew. Parce que suñu économie tamit nañu jàpp ne que la plupart li ci ëpp waa FMI wala Banque mondiale ñoo ciy jàpp lu bëree bëri. Donc war nañoo mun ñu ci li nga xam ne am nañ ko, Yàlla baaxee ñu ko, ñu liggéey ci loolu ba mu ñoŋ. Su ko defee Sénégal nag dina mun a maanaam jox économie am doole boo xam ne dina ko antan.
Ci jamono jooju, Léopold Tamba, nemmeeku noonu ak doxu ñaxtu soxal intersyndical mbu liggéeykatu municipaux yi ne ca Rufisque, Tëngéej. Ñoom nag daan nañuy samp ak plan d'action bu yees lu toll ci 8 weer lañu ne dañ koo toog fas ne dañu cee toog jotuñu ci kon seenu salaire. Loole la ñu bëgg mu dakk, tax na itam mu jure leen ay jafe-jafe yooyu lekk agent municipaux ñaawlu nañu bu baax a baax doxalinu ñeent njiitulug bokk moomeel yene ca Rufisque nga xam ne dañoo bañ lànk ndaare ne lu jëm ci wàllu ko yokkuteem salaire gi moom duñ ci tàbbi. Ca noonu itam daal nañuy décréter mot d'ordre illimité. Dañ ciy teelu kàddu yox seen kàddu di Jaaji Njaay, membre boobu la intersyndical.
Ñu ngi ñaawlu toujours ñàkk respect ak ñàkk considération bi nga xam ne état du Sénégal ak maire yi teg nañ ko agents municipaux yi. Ñu ngi tey njëkk tey si ñeenti maire yi nga xam ne tey jii ñoo nekk fii Tëngéej. Tey bépp bi bañ defee seen évaluation ba léegi defuñu benn acte yóbbu ko petit centre. Xam nga loolu tamit dalul xel. Bu ñu jógee si loolu, ñu ngi ñaawlu tamit ministre de collectivité locale bi nga xam ni mooy Mamadou Talla. Démb mi ngi dem di inaugurer ay état civil, te yow ñi ngay inauguré dañu xiif. Depuis 8 mois ngi nii ñi ngi grève, fajoo suñu soxla, dem di inaugurer ay état civil. Liggéey ñu tey, liggéey ñu ëllëg, tant que suñu problème réglé wul.
Léegi nag ñu ngi interpellé président Macky Sall. Barki démb recevoir nga sax mbër yi, jox leen loolu wax loolu, jox leen xaalis bëri, ku xeex nga recevoir ka te say agent municipal tey ji say njaboot lañ. Donc président Macky Sall, delloo si sa xel nga xam ne agent municipaux yi tey di xeex say njaboot lañ. Li ñu soxla mooy suñu xaalis ñu dem jëli ko.
Des ci Tëngéej googe ak hôpital Youssou Mbargane Diop boobee nga xam ne daal dinay am service d'accueil urgence yi nga xam ne wu yees la, ñu daal di koy réhabilité. Ku fa jaar nag mbokk na ci société bi ñu duppee CKSA. Mu mel ni kon jëm na ci wàllug responsabilité sociétale des entreprises, di ab infrastructure wu yees wu nga xam ne mën nañ ko xayma ci 25 ci ay lal yenn fa def, te it wuyu na norme internationale yi. Ñu ngi ko xayma nag ci koppar ci lu toll kon ci 150 ci ay millions. Mu mel ni kon délégation société boobule xëyoon na dem seeti boobule jumtukaay ci teewaay ko sunu ndaw Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
L'hôpital Youssou Mbargane Diop bu Tëngéej di wéye ak service accueil urgence bu yees ba nga xam ne këru liggéeykaay bi di CKSA moo ko daal di jekkalaat. Li mukk la mu mën a dalal ci lal toll ci 25. Secrétaire général bu CKSA moom daal dina visiter jumtukaay bi.
Dañu remarqué woon ni su accident bu am blessé yu bari amee ci autoroute bi, sapeur pompier yi dañuy am difficulté pour orienter victimes yi. Dañu daan obligé di leen tas ci hôpital, ci centre de santé yu bari ci Dakar. Moo taxoon ñu xalaat avec la direction de l'hôpital Youssou Mbargane Diop de Rufisque. Rufisque mu ngi nekk quasiment ci diggu autoroute bi. Ñu ne nañ fi taxawal, jàppale leen taxawal benn centre boo xam ne dina mën a accueillir le maximum de blessés bu accident amee. Mu nekk centre boo xam ne dina mën a jël également, prendre en charge jigéen ñi nga xam ni wéruñu.
Xar kanamu l'hôpital Youssou Mbargane Diop ñu nemmeeku mu soppeeku ak ñëwuk docteur Mamadou Ndiaye mi nga xam ne moom mooy directeur général bi. Gannaaw ba mu rafetloo seexoo bi ci diggante Eiffage ak l'hôpital bi, mu ngay sàkku ci yeneen entreprise ñu topp lu ni mel.
Ci wàllu paj mi dina tax population Tëngéej yi gën ci gis seen bopp ci hôpital bi. Population yi ak même les malades yi jóge à l'intérieur du pays dinañ ci gën a gis seen bopp. La place pour qu'ils viennent suivre l'exemple de Eiffage Concession.
Ak jëf ju ni mel, Eiffage tegaat beneen jéego gu jëm ci relever plateau médical bu l'hôpital Youssou Mbargane Diop bu Tëngéej.
Beneen hôpital bu ñu daal di yeesalaat bokk na ci maternité hôpital Gaspard Camara. Yeesal nañ ko bu baax ci noonu itam lu toll ci 500 ci ay accouchement daan ci tabbi weer wu jot. Ginnaaw ba nu ko yeesalee ba noppi itam, mbir moomee dina tax kon ñu daal di tabbi ci concept bu ñu duppee soins respectueux. Inauguration bi nag amal nañu ko ni ki tey ci suba ci teewaayuk maire wu yees wu commune woowule, ci teewaay itam Aïdara Aïcha Gningue ak Jean Dior.
Programme Yaay ak Doom indi na lu yees ci biir commune bi.
Ku dëkk commune Fann Amitié nga wannu lor ba ngay wannee lor ba baa ngay mucc ba 42 jours yu topp ci nga mucc yépp, commune bi da lay jël en charge gratuitement, doo fay dara. Maintenant xale bi moom bu juddoo rek dañ koy reverser dans les 0-5 ans.
Maternité bu ñu duppee référence, ñu fa doon def accouchement humanisé, soppi nañ ko muy soins respectueux.
Jox paj bi nga xamante ne nii dafa ànd ak respect, ànd ak dignité, ànd ak topp bëgg-bëggu malade bi ci biir maternité bi.
Muy yokk karange ci jigéen buy mucc.
Ay box individuel la, te box bu ci nekk malade bi bu ñëwee pour accoucher dinañ ko may privilège accompagnant bi ki koy gunge ne ci wetam.
Dina mën a respecter intimité femme bi, dina mën a respecter confidentialité femme bi, et lu ci gën a am solo également, accompagnant bi, que ce soit jëkkëram en tout cas.